Liste bi duñ ci bokk ñun.
Bokk moom ñi bokk moo xanaa wees na ba noppi.
C'est trop tard hein.
C'est trop tard kay. Bokk moom wees na. Ayca, temps amul.
Nañ dem.
Gannaaw ba ñuy nuyoo ñëpp, ñu jël Tribune yéenekaay. Tribune yéenekaay moom laaj ma fu mu taxaw ba tey. Mi ngi taxaw ci coowal point de presse ba Ousmane Sonko defoon wala gouvernement face à la presse. Doon ci yëkkati ay tuuma teg ko ci président Macky Sall, di ko xamal ne réew mi bu nekkee en ruine bi yow la. Réew mi fii nga xam ne bi ñu ñëwee liñ ci fekk daanaka koppar amatu fi. Ñu ne déeta, waaye li ci gën a doy waar, da ngeen doon falsifier ay chiffres di ronki kopparu askan wi di ko def ci seeni gafa. Tribune yéen kaay foofu la teg tànkam ba léegi, sampaw laaj. Nee na où étaient les hauts cadres des finances et de l'économie bi ngeen di falsifier ay këyit? Ani fan la Oulimata Sarr nekkoon bi ngeen di falsifier ay këyit? Ani fan la Cheikh Diba nekkoon bi ngeen di falsifier chiffres yooyee? Ani fan la Maguette Niang mi nekkoon? Fan la Bamba Diop mi nekkoon? Fan la Al Amin Lo nekkoon ak ña sa des?
Maguette Niang mooy magu Pape Alé Niang.
Waaw, nee na yéen bi ñuy falsifier ay këyit, yéen foo leen nekkoon? Parce que yéen a fekk démb, yéen a fekk tey. Démb googee la Ousmane Sonko di yuuxoo wuub sàccee te yéen a nga fa woon. Waaye tey jii mu bëgg a jàpp sàcc yi nag, faw nag ñu oo leen laaj leen nag nu mbir yi demee. Tribune yéen kaay moo samp laaj. Nee na les directeurs de la programmation budgétaire ak du budget, neexul ba neex waaye sont au cœur des finances publiques.
Ah, loolu kay moom.
Waa demit nag, kon nag mbirum koppar la ñuy wax.
Évidence.
Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk au cœur des finances publiques, ñu ne dañ doon falsifier ay kayit ci turu Sénégal, ah, ba jël si ay xaalis, ay milliards. Waa tamit il faut ñu laaj leen foo leen nekkoon.
Xam nga lu tax kaawu Cheikh Diba, xam nga lu tax kaawu Cheikh Diba grave te doy waar? Moom mooy li Sonko wax nii ne dañoo falsifier mbir mi. Munul wax ne il n'est pas au courant. Moom munul wax ne il n'est pas au courant.
A doy na waar de.
Waaw, léegi ndegam yëg na ko ba pare noppi ci, bàyyi gaañu doxal ba moom nitam moo ñëw nañu kat li fi gaañu doon def kat ay mbir yoo xamante ne ni, parce que Sonko moo yu mu utiliser, c'est pas fortuit de. Ay moo la yu lu doy waar yu diis gan yu mu teg ci kaw ay Parce que ça, c'est de la haute trahison.
Signature Sénégal sax la engagé.
Maintenant, Cheikh Diba, lan moo xew ba boobaak léegi moom mu yëg ko ne patt ba pare démissionné wul? Parce que loolu moom mooy wax ji. Tey bu démissionné woon ci jamono joojee, ñëw ne kat waaw, man de damay démissionné parce que lii ma gis wala ni gaañu di doxalee kat jaarut yoon, ñu mën a comprendre. Mais yow démissionné woo, yaa nga ca biir ne muut ba ñu génn, nga xëy ñu génn sa gaañu génn nañu, lii moom moo ci am. Et beneen bi gën a grave, am na ay vidéo yoo xam te ne nii jàll na fi, muy Assemblée nationale, muy ci yeneen rencontre yoo xam ne le ministre Moustapha Ba mais n'a pas tari d'éloge à l'endroit de monsieur.
Waaw, mooy VAR boobu ñu gis vidéo bi.
Waaw, amul lu ko Diba waxul. Et dañuy wax fépp.
Gërëm na ko.
Pratiquement dans, si vous voulez, couloir yi, que Moustapha Ba, Diba booyam la koo xam ne formé na ko, ànd nañ nekk liggéeyandoo, amandoo peut-être, si vous voulez, oui.
Bu am xam-xam la Cheikh Diba, bu am fulla la tam ci
Man daa tant que man comme man gisuma ko ca point de presse ba rek. Man yaakaar naa ne xëj na kon lañ fa doon wax moom daf cee ànd wala daf ko xaw ma nag, mais xëj na daf cee ànd, xamuñu.
Mënuñu ko ci génn.
Li tax teewu sa nee nañu nekk fi woon, waaye point de presse bu ñu toll ak ni mu ko engagé, ñii waroon jiitu moom ñi fa waroon teew moom moo si war a jiitu moom.
Maa ngi dégg am na ñuy laaj naan année démenti yi ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuumaal, pourquoi génn ñu wax?
Dafa am lu am solo.
Ñoom Amadou Ba.
Ñuy déglu ñu fàttali.
Waaw.
Li comptabilité la. Comptabilité journal la, dafa am débit crédit. Léegi xam na nee na ñoom xaalis bi moo dem. Cin bënnul fuqul la fa nekk na mbenteñ.
Loolu la ñuy laaj anam.
Loolu mënul nekk noo xaaral. Léegi yow boo xamee ne ñu ne 1000 francs kay moo dem. Yow xam nga ne 1000 francs moo dem.
2500 milliards.
Waaw, exemple lay joxe.
Lañ mënti joxe rek, ñu ne 1000 francs dem na. Kon yow xam nga ne 1000 francs moo dem.
Moo dem.
War nga xam ban chapitre la dugg 1000 francs bi.
Traçabilité.
Am na traçabilité kon.
Waaw.
Waaw.
Parce que yow mi dem ba xam ne manqué na.
Waaw.
Parce que am na traçabilité fa mu manqué.
Pour ñuy déglu quoi. Xam nga waa ji dafa tàmm yàgg di réeral nit ñi, di leen gërëmal. Yaa ngi dégg, léegi dañ jàpp loolu rek déjà pour wax xool nag wax ji yanu na maanaa wala yanul maanaa.
Très bien.
Nga xam ne manqué na, il faut d'abord nga xam ne mi ngi fi woon.
Mi ngi fi woon, oui.
Ayca, ba tey ñu wëy ci li nga xam ne mooy Tribune yéenekaay yi. Moom mi nga xam ne mooy laaj au cadre yi fu ñu nekkoon. Bougane Gueye Dany na jarul laajte nag. Wax ji mooy Cheikh Diba na tekki ndombal tànkam.
Au lendemain.
Jeex na, amul sax ma dem te ñëw.
Ceux qui ont suivi la conférence de presse, automatiquement on devait constater.
Mais tuuma yi day sax man bu doon man du ma xaar ñu tekki sama ndombal tànk, maay démissionné ba pare nag jéem a andi ay leeral. Waaye comme démissionné wul, mais moom ci boppam na tekki ndombal tànkam, moom Ousmane Sonko na dàq ki nga xam ne moom mooy Cheikh Diba ba noppi it nag. Bu fekkee dàqu ko, Ousmane Sonko nee na neexul ba neex, waaye dafa mel ni Ousmane Sonko daa Bougane Gueye Dany nee na bu fekkee Ousmane Sonko dàqul ki nga xam ne mooy Cheikh Diba, dafa mel ni moom Sonko dafa saaga askanu Sénégal. Si laay ñëw. Nee na bu fekkee dàqu ko, dafa mel ni ku yëkkati aw kàddu saaga rek teg ci kaw deru Sénégal. Tribune yéene kaay ne warulaa yéem, yaa ngi laajte Cheikh Tidiane Dièye, coowal ONAS gi la, waaye coowal ASER gi nag 36 milliards. Jean Michel Sène, ñaari coowal ñaari po yi, Espagne, Sénégal. Ñëpp naan nanu ko, nanu ko dàq, nanu ko dàq, nanu ko dàq, mais Jean Michel Sène tey la gën a toog.
Ba pare football la ARCOS, ARCOP waxoon lépp. Autorité de régulation de la commande publique.
Daal di doxal.
Nañu suspendre résiliation bu waroon am ci diggante ñaari AOPO Sénégal beeg Espagne, nga pousse ko football fële.
Ah.
Yëfu maa tey dëgg.
Pourtant loolu la kii commencé def de, Cheikh Diba mi.
Waaw.
Dàq na ki yor ki yor Balla Pereira mi géré communication bi.
Balla Pereira.
Waaw.
Bu ministère ba. Ñuy xaar ñu dàq la ngay dàq. Bougane Gueye Dany ci grand place nee na ki ñu war a dàq du kenn ku dul Cheikh Diba. Moom mee nga xam ne coow li dëgg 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 nag moom dafa nekk au cœur bu ñuy seet ba bu ñu waxantee dëgg rek. Fadilou Keita nag moom mi nga doon jéem a ragg ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, neen ni mu waxee rek la war a waxee.
Kan la?
Moom Fadilou Keita, njiital CDC. Nee na neexul ba neex, mais lu ñu waxal Macky Sall moom la. Réew mi bu nekkee en ruine, jafe-jafe yi ñu nekk nii moom moo tax. Fadilou Keita mooy wax de. Nee na te ñoom bu leen neexee sax ñu topp ko ci yoon, poursuivre ko pour haute trahison, ndax nag li mu def ci réew mi bari na lool. Te nee na bu fekkee Ousmane Sonko dafa génnaat exposé dossier 94 milliards yi Mamour Diallo.
Ay waay, nañ kaa waay.
Coowal Tahirou Sarr gii, nee na neexul ba neex, ñooñu dañuy dikk nag andi ay leeral.
Dañ kaa waay ñu xam 12 % yi, 12 % yi Atlas ak Mercalex, ñu xam lu mu demee.
Ah.
Kaa waay.
Foo tudde Cheikh Diba, Mame Mbaye, di nga laajte ana waa Trésor.
Ah waaw.
Di nga laajte directeur de la dette, parce que la dette également wax nañ ne dañoo falsifier les chiffres. Ñaar ñooñu kon war nañoo mën a xam.
Li ne fàng. Dina fàng kenn du ko jeex.
Bokk nañ ci ñi ñuy war a topp wala ñoom ñu gindi askan wi.
Bien sûr.
Mi ngi.
Bien sûr.
Ñëpp nee nañu nag Cheikh Diba looy xaar, démissionnel wala ñu dàq la. Yow ngay dàq kon sa coordonnateur de la cellule de communication ba 6 ans la fa def. Moom Balla Pereira, 6 ans.
Vraiment di ku disponible.
Dama ne ku disponible.
Mën la muy def
Waay.
Man la muy def. 6 ans la fa def, ñu dàq ko, andi Mame Batoor Touré. Xam nga nag kuy Mame Batoor Touré.
Ay Garaawul, léegi na jàpp ci doom ji SR la.
Le Peuple quotidien nii mi ngi.
Vigie.
Jigéen ñi APR sax ñoom yaakaar gu tas la ñu amee. Nee nañ bi ñu gisee Ousmane Sonko wax di tuumaal Macky Sall, ñoom dañoo jàpp ne ñii dañoo tële fépp, partout, everywhere. Moo tax li ñuy wax ni wax fa dëgg neex Yàlla. Faw nag.
Noté, notifié, noté.
Waaw, nee nañu faw nag, nee na ñu mu interpellé du ñenn ñu dul directeur de la programmation budgétaire ba woon di Cheikh Diba ak ki nga xam ne moo nekkoon DG bu ANSD, nga xam ne moom ak actuel directeur du budget, nga xam ne ak it ancien directeur bu BCEAO. Ñii faw ñu dikk weddi tuuma, mooy li nga doon sa laaj sànq Asma. Vox Populi ma nga ca législative ya, Sonko, Amadou Ba, Barth tête d'affiche, en tout cas liste nationale Pastef, jàmm ak njariñ, sàmm sa kàddu, législative anticipée yi nag jàppale ne kon.
Waaye yow suñu papa ji Doudou Wade.
Maa ngi doon ñëw ci moom.
Ah ok, acca. Dama doxalal.
Am mayul dara kii jarbaat ba.
Kan la?
Waa Karim Wade moom mën na dàq Doudou Wade.
Waaw.
Mayul dara jarbaat ba.
Yow non mais tamit.
Nee
Doudou Wade moo ko gën a légitime PDS.
Nee nañ fi mu nekk gaa yaa ngi ci defarum liste
moo la gën a légitime yow Karim Wade.
Ak a sonnoon ci xeexam bi.
Franchement.
Intercoalition. Triple XL la ñuy xaar fu mu nekk nii. Soo moytuwul, c'est que ni lii moom bu taxawee moom wax fa dëgg neex Yàlla nag moom gëwma ko ku mën a jàkkaarloo ñoom.
Non, taxaw nga wax lii taxaw.
Lii bu ñu taxawee ni dëgg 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 dëggal ko.
Wax fa dëgg Yàlla, c'est une force de frappe.
Triple XL Est-ce que Pastef mën na dékku ñii?
C'est une force de frappe, hein.
Ah.
Il faut retenir que opposition moo dàq pouvoir. Opposition dafa neex de.
Yàlla baax na. Jamono joojee nag Karim Meïssa Wade ci boppam moo yëngal gësam PDS. Frondeur yi daal di rot.
Karim moom.
Dàq ñi nga xam ne ñoom ñooy président Doudou Wade. Dàq ñuy Tafsir Thioye ak nag ña ñu àndaloon. Baat boole sama yaay waree Wade Sarr.
Bu dee Karim Wade moo ko def, tegu ko fenn.
Waaw, ñooñu tontu nañ ko.
Tegu ko fenn.
Wallaay.
Doudou Wade ak ñooñam bind nañu kon ab bataaxal. Xamal nañ ñu ko fa dëgg neex Yàlla, kéwal tëb doom jëppët ba nu ko waxee xam naa yaa tax.
Waaw wallaay.
Ndax sa bàyyi fit wi mu am.
Dëgg la.
Masul délégué combat.
Déedéet.
Xeex yëpp lu mu sumb moom mooy jiitu sa biir.
Maa la wax lii.
Jam-jam ya sa gànjool bu ñu koy wax yow Karim Meïssa Wade nee na xanaa jam-jam yooyee jamu la.
Waaw.
Ndax fa nga toog bëgg a yóbbante ay mag yoo xam ne nii ba ñuy politique juddoo ko.
Vraiment bëgg leen bang bang.
Vraiment.
Ñooñu politique démb, politique tey.
Wallaay.
Nga toog di yónnee say SMS ak say message.
Wallaay, wallaay.
Bëgg ñu xeexal la. Du fi amee.
Parti bu yàqoo, yow Karim Meïssa Wade yaa ko yàqu, du samay kàddu bi, ci communiqué bi la nekk.
Waaye dëgg la.
Xam naa sax safal naa.
Yaa seetaan baayam portel ko combat fii, moom mu ñàkk jom dem toog bitim réew.
Te yokku ci mbir du defaroo ci loxo yi mu yàqoo de. PDS mënut a yàqoo ci loxoom mu koy defaraat.
Manul
ci PDS ci loxoy Karim la yàqoo depuis Idrissa Seck ba tey.
Président Doudou Wade tax ñi mandal nee nañ ko xale bu yare di ko day moytu mag mu xam.
Très bien, mu ngoog, loolooy dëgg.
Bàyyi ma yem si man, li ma ci yokk ma ko si yokkee du baax.
Yokkal.
Waa li ma wax ni doo si débat.
Looy wax?
Ndaw sos.
Adji Sarr. Adji Sarr sénégalaise la di.
Aji bàyyi leen ko foofu.
Bu amee ñu ko sentir ci listam, duñ ko ci dugal. Ah. Assemblée nationale bi gis nañ fi ku nekk di.
Al fitnatu naa'imatun.
Mooy lan?
Bàyyi leen dafa muy ne la boo kenn yee. Gars yi Adji Sarr rek la ñu ragal, boo defee seen fit itam nii xam nga. Léegi
Léegi koy ragalee.
Donc à tout moment mën nañ gis turam.
Ñoom Adji Sarr duñ tudd xëy bu ñuy wax Adji Sarr dañu naan fii bi fii bi.
Fii bi, ah ok, yàlla baax na, yàlla baax na. En attendant ñun wax, yaa ngi wax Adji Sarr, ñun président Doudou Wade la ñuy wax. Ak la mu yóbbante kon Karim Meïssa Wade.
Waaw.
Non, PDS yëngu.
Waaw, Amadou Ba moom it du génn.
Amadou Ba mi ngi
Amadou Ba mi ngi ci intercoalition.
Non, dama ne du ñu génn tontu lu Ousmane Sonko wax.
Waaw, xam naa dina tontu.
Abdoulaye Daouda Diallo moom it du génn tontu.
Amadou Ba